Jërë ngeen jëf. Am na 100 nit yu nekk ci réew mi yoo xam ne kilifay réew mi taxaw nañu temm ci tànki nangu seeni passeport diplomatique. L'Observateur moo ko bind. Ci ñoom am na ci benn magistrat bu mag bu ca bokk, ñaari nit yoo xam ne seen bay secrétaire d'État la woon ci gouvernement Abdoul Mbaye ba, am na kenn nit koo xam ne baayam ne woon na fi ministre étranger. Ñoom ñëpp ak yeneen i nit, yéenekaay bi nee nañu ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye jox na seeni tur waa police des aires et des frontières ngir fu ñu leen gis ci aéroport Blaise Diagne rek ñu nangu seeni passeport diplomatique. L'Observateur nañu te dogal bu ni mel nag mu nga jóge ca palais de la République. Li ko jurit loxob Union européenne génnu ci, ndax doon nañ sàkk lu ne mel ci réewum Sénégal. Njiitu réewum Sénégal di Macky Sall, la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne daje na démb ak ay alliés ngir doon leen jox ay leeral ci ni mu taxawalee gouvernement bu yees bi ak it li mu ne dafay dindi poste premier ministre ci réew mi. Ci alliés yi Macky Sall yi teewoon ca ndajem démb ma, journal bi nañu maître Aïssata Tall Sall ma nga ca woon, Cheikh Sadibou Fall, Moussa Sy, Farba Senghor, Modou Diagne Fada, Souleymane Ndéné Ndiaye. Ci gàttal, alliés yu Macky Sall yépp nga woon ca ndaje ma. L'Observateur ne ko ba mu des Ousmane Tanor Dieng, Abdoulaye Baldé ak Landing Sawane. Les Échos nañu Abdoulaye Baldé ñëwul woon, waaye yónnee na fa ndaw. Yéenekaay bi nañu ñaari ngi ñoo xam ne teewoon nañu ca ndaje ma, mu di maître Aladji Diouf ak Souleymane Ndéné Ndiaye. Ba ñu jëlee kàddu gi di wax, wax nañu ne ànduñu ci dindi gi ñu bëgg a dindi poste premier ministre ci réew mi. Leeral nañu it li tax ñu wax ko. Waa Force démocratique du Sénégal, Le Quotidien nee nañu ci kàddug seen coordonnateur Babacar Diop, nee nañu poste premier ministre bi ñu bëgg a dindi ci réew mi, opposition bi ci réew mi yépp ñoo war a jóg bokk booloo xeex ko ba du am. Ba tey ci Vox Populi, ñoom waa Force démocratique du Sénégal ak seen njiit Babacar Diop ñoo nga fay wax ne li Macky Sall bëgg a def ay wor yu rëy la. Ñu ne li leen ci gën a yéem, li ci gën a doy waar mooy bu président de la République demee bay guerre député yi ci Assemblée nationale ngir ñu wooteel ko loi bi. Babacar Diop ak i mbokkam ne jot nañu xamal Macky Sall ne constitution bu Sénégal du tuba yi bàyyi jagal ba fu la neex xutti, fu la neex taf. L'Observateur mel ne ku naan ñu xutti beeg taf bi des na, ndax Macky Sall démb ba muy dajee ki leader yu Benno Bokk Yaakaar yi, xamal na leen ne élection locale yi ñuy wàcc réew mi, mu am ci date bi ñu ko jàpp am mu ñàkk caa am, mi ngi aju ci li ñuy tënkee ci dialogue bi mu woote. Yéenekaay bi nañu coow li Macky bàyyi na ko opposition bi. Les Échos nañu ci lu wér sax ne démb dégg nañu ko mu ne dialogue bi muy woote ci réew mi, bu ñu demoon ba yegg ca, dina proposer ngir ñu reporter élection locale yi, bu ca ñëpp àndee ñu def ko. Ku ne ay élection locale ne maire yi. Sud Quotidien mi nga ñuy xamal ne maire yi ci réew mi ñoom it ñoo ngi sàkk ñu boole leen ci mode fast track di wasa wasa gi président Macky Sall ne dafa bëgg réew mi di ko doxe, ndax nee nañu acte 3 de la décentralisation bi bokk na ci liy gën a yeexal seenub liggéey, lu leen di gën a néewal doole. Doole du dox jàmm. Ubbi leen Source A. Coowal 94 milliards yi ñuy mbambu ci réew mi ci diggante directeur des domaines Mamadou Mamour Diallo ak Ousmane Sonko, yéenekaay bi nee nañu commission d'enquête parlementaire ba ñu taxawal ci Assemblée nationale te juróom-ñeenti membre nekk ca, ñoo nga ca liggéey ba. Waaye laata ñuy convoqué Ousmane Sonko ak Mamadou Mamour Diallo, am na ñeneen ñu ñu war a njëkk auditionné ba noppi, muy ministre budget ba woon, ministre des finances ba woon ak it directeur général des impôts et domaines. Bu ñu ci noppee nag soog a woolu ñoom Mamadou Mamour Diallo ak ñoom Ousmane Sonko. Direct Info nañu Ousmane Sonko nee na demul, nee na wuy jiwul commission d'enquête parlementaire ba ci Assemblée nationale. Buy wuy ji, procureur de la République lay wuy ji, ndax mbiri 94 milliards yi xobu xël la, romb na gémmiñu tef. Li ñu ko bëgg a defloo ci Assemblée nationale, Ousmane Sonko nee na yëfi xale la, yëfi caaxaan la, te moom doxul ci loolee. Nañu dox dem seeti leneen lu taxawoon te tàmbale doxaat, mu di grève bi boulanger réew mi nekke woon démb ak bërki démb. Soleil national nee nañu dakkal nañu seen grève ba. Boulanger yi liñ doon sàkk mu di ñu wàññi leen njëgu fëriñ bi, am nañu ko. Meunier yi nangu nañ leen a wàññil 140 ci njëgu saako bu nekk. Vox Populi nañu saako bi doon jar 17 500, meunier yi wàññi nañu ko ba mu yegg ci 16 800. Waaye meunier yi def loolee du sedd ci ñoom, ndax dinañu ci ñàkk lu toll ci 1 milliard ak 200 million. Le Quotidien nañu li saafara coow li, li tax lakkkati mburu yi suspendre seen grève bi, loxo ministre du commerce di Aminata Assome Diatta ma nga ca bu baax a baax. Ci ndajem waxtaan mu séqoon démb ak meunier yeek Fédération nationale des boulangers du Sénégal, fa la gindi ko amee. La am ca Thiès amul fenn. Ubbi L'Observateur. Benn waay bu sant Ngom am 60 at yu manqué benn, moom la ñu ne dafa violé doomam bu jigéen bu toll ci 24 at, te doom ji am na jëkkër. L'Observateur nañu te du guléet waa ji Ngom di def loole, ndax tëddee woon na fi beneen doomam bu jigéen ba ñu tëjoon ko 5 ati kaso.